Asalaamaaleykum yéen mbokk internet bi, mbokki DKR 221, ñu ngi leen di nuyoo fii ci site bi nga xam ne nii moom mooy wàccee yu tàng jër yi. Waaw, tàng jër di lakke ni fire. Tey jii nag émission bi dañoo bëgg balaa ñoo dem dara dafa am ku koy ubbi, ñu déglu ko tuuti.
Sëyu ñaar ñu am tur yu kenn du foog ci àdduna bi dinañ ko tudd, waaye buñ ko tuddee ci moment bii moom yaakaar naa tudd nañ ko, tudd nañ sëy boo xam kenn foogu ko ba yëngal na àdduna bi yëpp, bàyyi nañ ci xel. Ah, waaye nañ ci bàyyi xel bu baax nag. Ah, am na bëreet de, bëreet bi diis na lool, waaye coow lu gaaw.
Waaw soxna si, yow yaa wax loolu, mais Soumboulou yow si yow la ñuy ñëw. Yow tey Soumboulou si yow la ñuy ñëw. Xoola Soumboulou, xoola Soumboulou, xoola ni mu wàccee. Mais Soumboulou xanaa amoo ay mbokk? Tey laa xam ni Balla Gaye def na ci yéen xaalis bu bari. Xoola Soumboulou ak xale ya, xoola xale ya nañ ko wëree. Ah, ñi ko indi mel ni ku koy daw. Ah, bàyyi ko moom dong muy xabar xabar. Xoola na muy dëggee robb bi, xoola na muy jooyee, xoola, xoola jooy, xoola jooy. Yow bul jooy, looy jooy? Ah, Ablaye Diop Khass, lenn moom naa la ko digal. Soumboulou bu ñëwee li ngay njëkk a def mooy xaral xol bi, dindi ci Mandiaye Seck, def ci Ablaye Diop, dindi xaas ji. Xaas ji moom boo yeboo xaasal ko Balla Gaye ak Soumboulou, bu yeboo nga xaasal ko Balla Gaye ak Soumboulou ak Buri Bàccili. Xam ni yow Ablaye Diop Khass nag naa la wax dara. Bi nga ñëwee ba tey sax xam-xam xam nga fan la yem. Nit taxaw ci xott butéel du ko jam. Loolu dong nga ñu fi wan, wanoo fi leneen. Yaa ngi doog a am combat. Barkeb Rasulullah, su yeboo nga wut ku la ñaanal, dugg nga ci loo xamul. Dégg nga? Ba pare lenn laay wax Soumboulou ci boppam, man damaa jaaxle. Waaye Soumboulou, man démb ki ma àndal sax bi ñu ñëwee ba ci baas bi, ci taxi bi lañ nekk. Ma ne ko wàccal, fii mooy xew wi. Mu ne ma mukk, fii du xew wi. Lànk def ni buñ fa taxi bi bàyyee du foofu. Yow xoola tur wi, tur wi moo gën a rëy xew wi, tur wee gën a rëy xew wi. Xoola baas bi, xoola bii baas, bii baas bu xat, xoola kër gu xat, baas bu xat, kër gu xat ci 6 millions. Waaye nag wax nga dëgg, waxuma la Soumboulou fu mu dëkk, waxuma kaw ga, mais ginnaaw kaw ga la dëkk. Saa bu paasalee fukki mbokkam, can gi jeex, can gi jeex, ndax dañoo sori, dëkkuñu ci dëkk bi, kaw kawaat lañ dëkk ñoom, ndekete kaw kawaat lañ dëkk. Ah, te ba pare tamit maire bi maye nga Buri Bàccili mu dem, mayewaat Soumboulou, ku ci des. Ah, seen affaire jeex na, seen dernier chance a ngi nii. Ablaye Diop Khass bu yeboo moom mu xaasal leen ci étage bi, mu xaasal leen. Wax nga ni maire bi fi ko paa bi tegoon nangu faa jóge, étage leen ko, nañ ko étage. Après Soumboulou yow loo wax? Nee nga mu fii nga am, mun nga ko fi defee. Waa dëgg la, waaye tamit nit ki ni nga toll noonu la sa bis war a toll. Waaye saa neexit dinaa wax ak yow. Yow saa neex, xanaa fi nga doon jógee bi ngay solu ay nit nekk ñu fa. Bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Xool leen saa neex li mu sol, xoola, xoola lii ni raj si kawam muy jaay sew. Xool leen ko, xoola, xoola toppam bi rek, toppam bi xaw ma seexu naa la xaw ma. Xoola li ñu sol rek, xoola ma lii, xoola bii sol, xoola saa neex di jaay sew. Su mu loola gën a sew te sol na lu rëy, moo la gën a sew. Bi nga ñëwee gunaas xanaa waaru nga. Ah, di mayeb seet te ba pare saa neex mbokki jàmbur buñ la ci xajalee ba dugal la ci, bu ci dugal sa fayda ak bopp, mel ni ku sant bàcc li di upp ak di raay ak di def ay affaire. Lii affaire bi du nii, du nii. Saa neex da nga ma koy may, lii da nga ma koy may. Xoola ma Mansour, xoola Mansour ma jaaga, xoola mbay li mu sol, xoolal kii moo mat kilifa. Mansour bis boobu moom da ngaa battre record bi ca xamoo ko. Billaahi yaag saala bii. Nit ki booy mayee da ngay xam ne yow da ngay maye, xam luy maye. Ba pare réew mi dafa am cosaan, réew mi dafa am cosaan. Xoola Mansour ci garaam bu, xoola la mu garaam bu rek, xoola na muy doxee, xoola saala bigee, xoola saala bigee ca diggante bi. Mais yow Balla Gaye démb laa xam ne attaquant pire nga. Balla démb laa xam ne attaquant pire nga. Lac de Guiers démb laa nangu ni yow défenseur nga. Xoola Lac de Guiers dafa ñëw fekk imam bay xutba mu dem ca ginnaaw. Balla Gaye fekk imam bi xutba mu attaqué ko. Balla jàppal ni mbër nga, Faatiya fanaanul sa bopp. Bi mu ñëwee rek la attaqué paa yi di leen dëggate. Xool na muy dëggatee paa yi, xoola baabooy, xoola baabooy, xoola baabooy na muy def, xoola dëggate paa yi. Est-ce que aaya ba sax yegg na? Ah, est-ce que aaya bi yegg na? Da ngaa yegg si rek ñu tifliwaat nga wane ginnaaw. Yow kay nee nga yow yaay yow Buri Bàccili, nee nga sa xarit la, nee nga sa goro la, nee nga sa lépp la. Lu tax yow munoo teel a ñëw Balla Gaye? Lan moo tax munoo teel a ñëw? Ah, xoola ma liiru jaan, xoola liiru jaan, xoola liiru ma nga nee di génn, xool ko ak gémmiñ gi mel ni toxal ñam fi, xool ko lu ñëw mu ne ci rab toog. Gis nga nit ki da ngaa war a xam sa bopp. Ablaye Diop Khass lenn moom naa la ko xamal.
Bu yaboo yow pareel lépp ba pare tamit nan nga toogee kii di nit ñi di werante naan kii aawala ak ñaareel ana ñu ngi ñu contact ah Soumboulou booy dem bul joxe sa néeg de xaas mii yaa ko wóolu mais man wóolu ma ko ba may bañ nga dem dellu si ñu jël sa néeg kër gi daa li nga leen jox déclaré 6 millions 6 millions ci seet baas bu tol nii xoolal xoola baas bi xoola xoola baas ba xoola xew wa bu guddi jotee ñu ne dañuy cant pour réyal ko ah 6 millions yi fu mu dugg wala yéen da ngeen di mbalak nit ñi ah wala da ngeen di mbalak nit ñi loolu laa wax ah da ngeen di mbalak nit ñi xoola bii xew xoolal bii xew xoola jàkka ji niñ fi def ah li ñu indi ci beñe sax doyul. Meer yow li ngay jaay moom booye boo xam ni jeex na joxe nga buri bàcc li mu dem nga joxe Sumbulu bàcc li mu dem ñooñu ñëpp lekk nga ci xaalis xam nga njoogu bàcc li moom xam naa ni moom bu doon xarum tabaski buñ ko leblewul du jar. Meer bi bu gisee 100 000 booye woo mu joxe la nga dem ñee yóbbaale na sa njëg sa njëg moom demaale na ca ñooñu falaa yam ak yéen gis nga dama ni am leen fulla am fayda Sumbulu ñëpp nee nañ doo fa yàgg Ablaye Diop Khass yow nee nañ képp koo takk di nga ko bocc man maa la koy yegge laa wax ma ni man maa la koy yegge te sa xam-xam xam nga fu mu yama nit ki dëgg ci xottu butéel du ko jam loolu dong nga wan Sénégal mënoo leneen booye boo wut ku la ñaanal pour du dem man bu ma njaaya amul fulla ma njaay bu doon man maay ma njaay laa wax doo tas sama sëy dem sëy sëb sëy billaahi bu doon maay ma njaay bala ngaa dem si Ablaye Diop Khass mu di la xaasal ma xaajale leen laa la wax tas sama sëy ba pare dem di sëy loolu duma ko def. Ma njaay moo waroon a am fulla dama ni ma njaay xaw ma foo mën a nekk ñëwal ci man maag yow ñu ànd dem kur kër buri bàcc lépp loo fa joxe woon ay boisson sa xaalis ba nga daan yóbbu ñu di ko lekk bu Sumbulu xeesal ci ba weex tàll di ci wiiri wiiri bu yeboo nga dem ñu jox la ko. Sumbulu yow na nga jàppee sëy bii bañ koo def comme Zozo ak Seexu naa ba bu ko def Zozo ak Seexu naa de attan nañ koo def Zozo ak Seexu naa parce que mun naa jàpp Ablaye Diop Khass ak Mandiaye parce que ki tax jabaru Mandiaye mu nga bëgg Mandiaye ba tey weñ doone si soo waaye du xaroom da koo bëgg waxal rek ki nga jaral nga dem tas jabaram moo tax ma ne Ablaye Diop Khass xaral xol ba dugal ci Ablaye Diop ji dindi xaas bi xaasal ko ñee boo ko deful man gisuma sa jabar wasalaam falaa yam.